Actu.com ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal comme niñ ciy ànd ak yéen saa su nekk, ñëwaat ak yéen ci seen yeneen i xibaaru Actunet. Noonu la demee. Bu ko defee, dañ koy fas yéene ubbi ak wàllum justice. Kabirou Mbodj mi nekkoon PDG bu Wari. Wari nekkoon fi entreprise de transfert ak recevoir d'argent bu siiwoon lool ci réewum Sénégal ak li ko wër, dem ba ci ay jamono mu am ay problème, ay partenaires am doon ko toppee ay somme yoo xamante ne jotoon nañ ko sekk, ba ay plainte yu bari ñu jotoon ko déposé ci kanamu takk der yi. Boobaak léegi nag procès bi yoon mi ngi ci woon doon ko doxal, ba tey jii la sentence bi daal di wàcc. Daal di nañ koy condamné à 2 ans dont 6 mois ferme, lu toll ci milliards de francs CFA nag la war a jël daal di koy jébbal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay partenaires am. Kàddu yu njëkk yi nga xamante ni yëkkati na ko ginnaaw bu procès bi jeexee mooy que ni li am nii tey yëpp nguurum Sénégal moo ko waral, ndax bu demee bay làkk ay entreprise français fii nii ci réew mi, war na mën a jàppale entreprise Wari te xam ni doomu réew mi ñoom ñoo ko moom. Lépp loo xamante ne ci réew mi la jóge rek, dañ ko war a mën a dooleel. Daal di ñuy dut baraamu tuuma nguur gi, rawatina ki nga xamante ni moo di suñu njiitum réew. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ak Ousmane Sonko. Gis nañu nag ginnaaw ba cadre unitaire de l'islam yi doon woote non violence ci réew mi, daal di ciy jiital nag ñi nga xamante ne ñoo di politiciens yi, parti au pouvoir ak parti opposant, ndax saytu nañu ni saa yu ñaari parti yooyu amee problème rek, day daal di feeñ ci askan bi, ñoom ñooy daal di subir violence yi, ñu ci bari di ñàkk seen bakkan, ñenn ñi da ci jëlee ay gaañu gaañu yoo xamante ni à vie dootul mën a deñ ci seen yaram. Looloo waral nag cadre unitaire bi bañ toogee waxtaan seen biir ba tegal li nga xamante ni moom moo di non violence bi, ñenn ci ñoom accepté nañ ko ba ci suñu njiitum réew. Waaye Ousmane Sonko nag moom dañu déedéet, man lànk, duma ko mës a signé, ndax président Macky Sall amul lenn loo xamante ni respecté na ko fii. Ba coow li amee ci mois de mars ak ñi fi jot a ñàkkoon seen bakkan ñëpp, ba ko xalifa général des mourides woowee woon, dafa bañoon lànk ni du teggi tànkam. Ba tey ji nag coow bi àgg fii. Gis nañu suñu njiitum réew président Macky Sall amul lenn loo xamante ne respecté na ko. Lépp lu ñu wax tamit, boo lëggatee da ciy dellu ginnaaw, te moom xalaatul benn yoon jël ay engagement yoo xamante ni bu ko respecté wul dañ ko ci poursuivre ba daal di koy tëj. Ndax tey ji bu fekkee dafa daal di signé pacte boobee, bu toogee ba coow jolliwaat wala mbir am, ñu soxlawaat askan bi wala ñenn nekk ci suuf di xeex ndax réewum Sénégal, boobaa mën nañ koo fekk biir këram ni ko Ousmane Sonko, yow yaa def lii wala yow yaa fi wax lii, ñu daal di koy yóbbu, daal di koy tëj. Looloo waral nag mu lànk bañ, nee na du signé loolu te dootu ko mës a signé, donte sax dañ naan respecté wul cadre religieux yi nekk ci réew mi. Nee na bu leen neexee ñu wax loolu, waaye moom en personne te homme religieux yi nekk ci réew mi xam nañ ni Ousmane Sonko am na ci ñoom respect, ndax heure bu leen bëggee gis day daal di ñaan audience, buñ ko mayee mu dem, buñ ko mayee mu daal di toog, lépp mu daal di koy teg ci règlement yi nga xamante ni moom la fii kilifa diine yi teg, ak lépp tamit ñu ngi untu ci wàllum l'islam, mais du mës a signé li nga xamante ni moom moo di pacte boobu. Ba tey ci conférence de presse bi Ousmane Sonko amaloon te suñu ay naataango teewoon fa, yamul foofu, defaat na yeneen révélation yoo xamante ni nag daanaka sénégalais yi xamuñu ko woon. Nee na ay jamono ci yi mu génn ginnaaw bañ ko dàkkee ca diwaanu impôt, tout simplement parce que dafa tenue des politiques te àndut ak pouvoir, opposition la àndal. Ci début yooyee nag la ñëwoon ko bis boo demee ci Casamance de politique dinañu farlu sa bakkan foofee, te après na la leer ne dañ koy daal di jiiñ nag ñi nekk ci àll bi yor seen fetal, maanaam daal ñu ci mel ni rebelle ak ñeneen ak ñeneen. Looloo waral sax temps yooyee ba mu waroon a dem ca àll ba, mujjul woon a dem, dafa toog ndax bëggul woon a dem ñàkk fa bakkanam ba pare te kenn du xam lu xew. Bari na ay révélation yoo xamante ni def na ko ci juge bi fi nekkoon di juge Bassirou Gueye, te suñu njiitum réew yóbbu ko ca diwaanu Palais, indil ko remplaçant, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xewoon na fi. Yaataloon na bu baax a baax conférence de presse bi, ndax plus d'une heure de temps mi ngi doon wax ci wàllum pouvoir bi ak li nga xamante ni moom moo di pacte bi ñu waroon signé. Ñu ñëwaat ak yéen ci coow bi nga xamante ni nag moo nekk la une de tous les journaux chaque jour, mu mbirum coow wala Miss Sénégal 2020. Booba ak léegi nag ñu ci bari ñoo ngi yëkkati seen ay kàddu di def seen ay publication di dénoncer li nga xamante ni moom moo xew. Ñu ci bari nag jamono jii nii jóg nañu tembe daal di dem porter ji plainte contre Amina Badiane mi jiite commission bi. Plus de 100 plaintes actuellement la ñu compté gum yoo xamante ni mi ngi ci ndoddal Amina Badiane, donte moom tamit sax mi ngi répliqué ci ñi yàq deram directement, ku ci mel ni Kader Gadji nekk ci série bu Maîtresse d'un homme marié ak Mamiko mi jiite Femme Chic. Ñoom ñaar la njëkk Indexé ci plainte am, ndax ñoom ñoo ñu ko tudd turam, teg ci tamit daal di def naka su dul noonu. D'après li nga xamante ni moom la jublu mooy mayu kenn kanam koo xamante ni da nga toog ci ginnaawam du wax loo xamante ni wóoru la. Jusqu'à présent, version wu Miss Sénégal 2020 bi la ñu am ak yeneen Miss yoo xamante ni def nañ témoignage ci direct bu Mamiko bi. Waaye yemul foofu. Ginnaaw Miss Sénégal 2020, wàllu Miss Labado, comme niñ ko xamee nag, ay ndaw di faral di ci participer saa su nekk, ñoom tamit daal dinañuy def seen déclaration dans l'anonymat, ni comme niñ ko gisee ci SeneNews. Ñenn ci Miss Labado yi nag nee nañu li xew ci Miss Sénégal 2020 lu ko raw moom mooy xew ci Miss Labado, ndax ci seen compétition yi nga xamante ni jotoon nañ cee participer, d'après leur témoignage anonyme, nee nañu kii jiite woon commission bi wala ñi nga xamante ni ñoo bokk ci commission yi dañ leen doon wax ñu daal di leen di wan seen awra, wan leen li nga xamante ni moom moo di nekk seen ñaari partie intime. Loolu lañ leen doon exiger ngir ñu daal di leen koy wan, sinon rek dañ naan leen mënoo leen a bokk ci compétition bi, ndax nee nañu Miss boo koy tànn sax danga koy saytu ba ca biir a biir a biir. Étudiant bu ñuy woowee Arona Ba, Arona Ba nag boobaak léegi yoon mi ngi ko doon wër, nekk ci ay tànkam. Lu toll ci 50 viol daal dina koy def ci ay xale yu jigéen ñoo xamante ni mineur lañu, ñoo xamante ni tamit ay mag lañu. Ginnaaw ba takk day defee perquisition ci biir këram, li nga xamante ni moom moo di ordinateur am, fekk nañ fa lu toll ci 146 vidéo. Ci biir 146 vidéo yooyee amoon na lu toll ci 10 images obscènes pornographiques yoo xamante ni moom la doon chantage seen borom saa su nekk ba di leen sàkku ci lu ci ëpp. Yoon nag jamono ji dafa daal di ubbiwaat beneen information judiciaire ngir que képp koo xamante ne jotoon na jaar sa kaw nga ñëw daal di def témoignage, ndax non seulement benn viol rek année yu bari nga ci nar a tëdd kaso, rawatina nag lu toll ci 50 personnes nga daal di leen di violer, teg ci tamit di leen chantage. Maire bu Kër Massar, lu toll ci 48 heures mu doon déclaré que ni ay doomam dañoo réer, ñaari doomam yu jigéen yoo xamante ni daanaka ay tout tànk lañu. Teguñu ci ak diir bu yàgg rek yeneen information daal di ciy ruusee que ni xale yi kenn sàccu leen woon, kenn yóbbu leen woon fenn, seen waajur bu jigéen moo leen jëloon jox leen seen benn mbokk ngir ñu dem foofee daal di fay fanaan. Waaye question yi nga xamante ni nag sénégalais yi posé nañ ko ci situation bi mooy que ni naka la soxna di jëlee ay doomam di ko joxe te borom këram du ko yëg, naka la couple mën a nekkee ñuy wër seen doom alors que yëguñu ko. Ñenn ñi nag jàpp nañ ni yaa anguille sous roche ci histoire boobee, ñeneen ñi nag jàpp nañ ni kon communication bu bari amoon ci diggante mère bi ak soxnaam, sinon kon situation bi du demee noonu. Ñu ñëwaat ak yéen ci local 23 janvier 2022 yu ñu jub si incha Allah, toujours la une de tous les journaux. Saa su nekk rek taskatu xibaar yi di ci bind ak seeni xalima. Looloo waral nag lu bari ci ay liste yu ñu rejeté woon, jamono ji nag defaat nañu appel. Kii nii di ministre de l'Intérieur daal dinay déposé lu toll ci 11 recours ci Cour suprême, daal di koy jaarale ci loxol agent judiciaire de l'État bi, ngir que ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy kas seen waa ci wàllum liste yi ñu rejeté ñu mën a gis seen bopp. Kuñ ci accepté ñu accepté la ci, kuñ ci accepté wul tamit nga xam ne c'est trop tard, ndax 23 janvier incha Allah rabbi daanaka weer ak néew dong moom moo ci des. Bu ñu jàllee ci diwaanu HLM Grand Médine, lu toll ci ay fan askan ba fay yeewoo ñàkkuñu ndox, waaye ndox ba ñuy gis lañu mënul utiliser, ndax nee nañu ndox bi non seulement am na couleur bu bizarre, teg tamit am na odeur boo xamante ni comme genre odeur fosse la. Réclamé nañ ko ba tàyyi rek ci diwaanu Sen'Eau, waaye ba suñu yoonu Yàlla tey jii kenn defalu leen retour, ñëw ñu tamit vérifier ko. Te li nga xamante ni moo leen ci gën a jaaxal, seen ay facture saa bu dikkee rek gën a cher mois bi nga xamante ni ci la ñu passé, kenn ñëwatul di relever seen ay compteur, ndax ci ay fàttaliku bu gàtt rek compteur ndox, facture ndox laata mu daan ñëw, lu toll ci ñaar ba ñetti agent doon nañu jaar ci weer bi ñëw xool ci facture bi wala ñu ñëw xool ci compteur bi fan la toll laata ñuy indiwaat facture bi. Ñoom nag li leen gën a jaaxal mi ngi noonu, waaye ndox boo xamante ni xeetu fosse la yor, ñoom dañoo jàpp ni waa Sen'Eau dañoo jum, au lieu que ñu daal di leen di jox eau potable bi ñuy faral di soxla saa su nekk, dañoo jum daal di leen di jox li nga xamante ni moom moo di ndoxu foos. Bu ñu ubbee seen robinet yi rek seen kër yi ëmbale. Ñu daal di koy jeexalee rek ak Orange Money. Gis nañu nag moom ak Wave jamono ji ñooy concurrencé bu baax, ginnaaw ba ñu saytoo ni waa Wave rawee nañ leen lu bari. La ñu daal di defaraat seen toogaay rek. Information yu gàtt yi nga xamante ne jotee na ci ruuse mooy que ni Wave 1% lay réclamer ci li nga xamante ni Moom moo di transfert bi. Waaye moom Orange Money nag dafa daal di ñëw wàññiwaat ko bu baax, daal di koy def 0,8 %. Ñu ci bari jamono ji dencatuñu woon seen xaalis Orange Money ndax dañoo jàpp ni seen ay tarif dafa cher. Léegi nag coono jeex na. Orange Money nee na képp ku denc xaalis sa compte rek di nga am rémunération. Ba tax na conclusion bi ñu ci def rek mooy que ni jamono jii nii Orange Money moom moo nekk réseau de transfert d'argent bi nga xamante ni moom moo gën a ëpp avantage. Duñu waxagum nag dans le monde. En attendant ñuy xoolal ni Wave moom tamit nag fan lay fëlaat ci concurrence. Mbokk yi, jàngeen jëf, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah ci seen beneen émission Actunet.